Bismillahi arrahmani arrahimi. Yóbbalu Poroxaan. Sëriñ Ibrahima Buso moom Sëriñ Masamba Faati, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ibra Buso Birkilaan, dafa masa dem siyaare ji Sëriñ Abdul Xaadir moom Seexul Xadim. Mu ne ko: mbaa yéene ngi dem Naawel di siyaare ji Soxna Asta Walo? Mu ne ko: waaw Mbàkke. Mu ne ko: mat nay def de, ndax dana tax a gudd fan, dana tax am barke. Ni ko waaye dee ko defee nii: soo demee dangay dem ca wetu penku ga, waxut fi tolloog bopp bi def, waaye ci wetu penku ga, toog jublu sowu. Foofu ngay defe li nga koy haddiyal. Nga jàng ñetti fatiha, teg ci ñetti ayatul kursi yi, teg ci benn Yaasin, teg ci fukki lixlaas ak ñett, tëje ko salaatu ala nabi, defal ko ko hadiya. Soo noppee nga dem ca fa tolloog bopp ba, ca wetu saalum ga, jublu xibla, ñaan sa aajo, sunu Boroom daan la ko fajal. Sëñ Ibra di def loolu, di ko def, di ko def ba jëmmi jamono mu siyaar yi waa Sëriñ Abdul Qadir, ne ko: lang ma santoon de maaga ca. Wax ko ni mu koy defee te mooy lam ko waxoon. Ne Sëriñ Abdul Qadir ne ñokkee dugg ci biir, génn ab ik fi nii, ne ko: Ibrahima, dee ci dolli lii. Ki ma ko nettali mooy Sëriñ Sërif Buso mi yor barab bi, yor barab Maam Asta Walo, moo ko nettali ne Sëriñ Ibra dañul di ko defee noonu ba ni mu fi jógee. La ca dolli ko Sëriñ Abdul Xaadir xamle ko mooy Maam Asta Walo mooy buntub Soxna Jaara, Naawel mooy buntub Poroxaan. Kon ku ko man, li gën mooy bala nga dem Poroxaan nga njëkk a jaar Naawel siyaare Maam Asta Walo ba noppi. Ñu bari ñu koy def, ñi xam li ci nekk ñu koy def, waaye am na ñu ko ëmpale ba léegi. Soo siyaaree Maam Asta Walo ci nii ma ko waxee ba noppi, soo demee ci Soxna Jaara ne ko: sa waajur wu tedd ba di nuyu na la. Wax na ni ku ko wax lool lii, bët ba mu lay xool du bokk ba muy xool ñi ko waxut loola. Te jaar Naawel nag mooy tax nga mën ko wax loola. Saa boo jaaree Naawel siyaare Maam Asta Walo ba noppi ba dem Poroxaan, ne Soxna Jaara: sa waajur wu tedd wa nuyu na la. Wax ne soo ko waxee, bët ba mu lay xool du bokk ba muy xool ñi ci des, te loo fa ñaan sunu Boroom da koy nangu. Nañu siyaare Maam Asta Walo noonu lañ koy siyaare moom Soxna Jaara. Kon nag yóbbal la ci ñi dem ñëpp, nañ ko fànnoo te yóbbuloo ko te am pas-pas ak yéene. Maa ngi ñaan ko jot ci audio bi na ko jot li keneen, na ko yaatal. Ku ko yaatal, Yàlla yaatal sa wërsëg, yaatal saw fan, yaatal sa barke, defal fanu gudd ak faju aajo. Barke Seexul Xadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.